I say, Serigne Touba, the African people have to make a unite, to learn, to teach people the real way of Africa. Before we are suffer for the slave, we suffer for the colonization. But time now is the time of Serigne Touba. All the people, all the time we have to say, Jërëjëf Serigne Touba. For all the human race, we have to believe the road of Serigne Touba. We don't need it now again. We need only teach the way of Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Alhamdulillah, you are good.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nice guy.
Thank you.
Alhamdulillah.
Islam. We say that call them by force. No, we negotiate. If
Dañ lay wax ba jàngal la nga xam, boo xamee nga am sa conviction bopp, waaye l'islam kenn du forcer kenn.
The religion about Islam is about education. They teach you the education laws, you see, but we don't force anyone to come and join the Islam religion.
Nit ki mooy gëstul boppam, def ay recherche, xool l'islam, jàng Quran, jàng hadis, xam ne l'islam diine yërmande la, diine la ñu nga xam ne dafa am yërmande ci doomu aadama yëpp. Yàlla daf ko wàcc ci suuf pour mu nekk yërmande nit ñi, nit ñi ak jinne yeeg mala yeeg lépp, l'islam moo tax ñu
He said that Islam is about going. You have just to go and research, do research about Islam. Try to find what is Islam. Have you ever find it? Have you ever go and research and look for what is Islam, to ask yourself what is Islam? So you have just to go and research about Islam, because Islam is about education, learn how to pray, how to fast, something like that. It's different from the other religions, because it comes from God, from the Almighty.
Bu ko defee moom bu ko su moom nañ ko bàyyi ci coobareem, bu ko soobee mu gëstul boppam, gëstu bu wóor nag boo xam ne xam-xam lay doon, jàng alxuraan, def comparaison ak yeneen yi nga xamante ne jàng na ko, mu xool lu ko ci doy, bu boobaa mu ñëw.
He advised you when you go back to America or somewhere like this, don't let anyone to call you to get in a religion by force. Go and discover what is Islam. Go and discover the teaching of the Prophet, the teaching of the Holy Quran. There are so many teaching about the Islam translated in English. Go and compare Islam and other religions. You will see the right. You will see the result.
Loolu parce que ngëm du loo xam ne lu ñuy forcer nit la. Ngëm lu nit di xoolal boppam la, mu doy ko la. Laa ikraha fi diin, diine amul lu ñuy forcer nit. Ñaareel ba itam, bul xool jullit yi, maanaam bul xool ne man gis naa jullit bi baaxul wala def na lu bon, ma juger l'islam à travers jullit boobu, parce que li muy def noonu ndax l'islam moo ko digal. Te loolu pour nga mën koo xam, il faut nga jàng. Dafa am benn naar, benn tubaab français bu ne ma: man li tee ma nekk jullit mooy naar yi nekk Paris di sàcc, naar yi nekk Paris di rey nit, ñoo ma tey nekk jullit. Ma ne ko waaw, est-ce que ñoom loo rey boobu ñuy rey nit wala sàcc boobu ñuy sàcc, est-ce que l'islam leen ko digal? Na dem jàng alxuraan, jàng ba xam lu l'islam wax ci sàcc, na dem jàng alxuraan ba xam lu l'islam wax ci ku rey nit, ba xam ne moom kon loolu ñoom ñoo koy def, ñoom l'islam yoonam nekku ci. Moo tax bul comparé jullit yi, nga xool jullit yi ñu bon wala ñuy xeex wala ñuy def ay terroriste wala yu bon yooyu. Xanaa l'islam du diine terroriste, l'islam diine yërmande la. Waaw, l'islam du diine yu nga xamante ne da ngay fekk nit nga yor sa bombe wala nga yor sa kii, nga ne dama koy forcer pour mu dugg ci diine ji, dama koy rey. Non, loolu non, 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 l'islam du loolu. Ñooñu koy def noonu, l'islam politique la rek, waaye jotewul ak l'islam suufi. Ñun suñu l'islam suufi bi ñu am fii, loolu ñun xalaatuñ sax loolu. Ñun mala yi sax dañ leen yërëm, waxuma la ak nit ñi.
He said, in a whole, don't look those who say that Islam is terrorism. Islam is not terrorism, because the word Islam means peace. You see, you know it. So it's about a belief, and with this belief, don't allow anyone to call you by force. You have just for yourself to go and discover what is Islam.
Because you come in Touba, you find that so many people are coming every year to celebrate the Magal. Because, for the sake of God, for the sake of Sheikh Ahmadou Bamba. Go and try to see why this man has been given a so importance. Because this man, Sheikh Ahmadou Bamba, having a great importance to God the Almighty. You see, because he said when you go to France, you see some Arabic people, they still, they do something like that. If others see that, if other men see that, if they wanted to get in the religion, they want to get in the religion. Because they say that Muslims are stealing, Muslims are drinking wine, Muslims are doing bad things. Religion is not good. Don't see them. They are good men and bad men. In Senegal, we see always good men in Touba, trying to go and discover is the most important thing, discover. Because it is about a face. Trying to see who created you is the God the Almighty. Why He created me, why I came on earth in order to worship Him, in order to have blessing. Okay, is the most important thing.
Bu dee ci ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, tey nit ku ñuul la, yaramam dafa ñuul, mais ñuulaayam boobu amul complexe ci kanam nit ku weex, parce que Yàlla xamul ku weex, xamul ku ñuul. Li mu xam mooy xolu nit. Ku ne sa xol li nga ci def ci lu baax, loolu la xam. Te kenn mënul gën kenn ci kaw man dama ñuul wala dama weex wala dama dëkk dëkk sànni. Non, gis inna akramakum indallahi atqaakum, ku gën a ragal Yàlla rek yaa gën, ak couleur boo mën a yor. Loolu tax nag Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee nekk nit ku ñuul, dafa nekk fierté pour africain yi, ndaxte itam nag ñoom, bu ñu dog bu naar yi dañ leen di xeeb, tubaab yi dañ leen di xeeb, fu ñu dem ñu xeeb leen, wan leen même diine sax mënu leen ko am te dikku leen ci ñun. Loolu nag amul, Yàlla ñëpp la ci yemale.
He said that, it doesn't matter. It doesn't matter you're a black or white. It doesn't matter you're a black or white. Sheikh Ahmadou Bamba was a black, but in spite of this, he has written so many qasa'id, saying that don't consider my black skin as inferior, as inferior. No, white is not better for the black. You see, being a black, it doesn't mean I'm bad. Being a black, it doesn't mean that I am, from God. God has created me. I have to get my own religion. You see, I have my own values. You see, Sheikh Ahmadou Bamba, how many people are coming in Touba every year to celebrate the Magal? Now he's a black man. You see, white men are coming everywhere in the world to come and join him here. He's a black man. He has written so many books, 7 times you can say, and he's a black man. And being a black man is not an inferiority. You see, we mustn't be complex. Okay? You got me? Okay.
Moo ne ko boxeur bi ñuy wax Muhammad Ali fa ñëwoon Touba fii, ñëw ci man.
Muhammad Ali.
Ñëwee mu ne ma laaj ma ne ma waaw, est-ce que Cheikh Ahmadou Bamba wax na dara ci affaire nit ku ñuul? Ma wax ko li Cheikh Ahmadou Bamba wax ci nit ku ñuul. Dafa wax allahu akbar, mu sujjóot suuf, daal def nii, daal dema man loolu moo tax ma nekk jullit.
He said Muhammad Ali. You know Muhammad Ali?
Yeah, the boxer. Yeah, the boxer. Yeah.
Muhammad Ali came in Touba.
Oh, he did.
And he joined, yes, he joined him twice, two times, two times.
Waaye ñaari am na ñaari.
And he joined him in the library. And he asked him a question. He said, that did Sheikh Ahmadou Bamba say something about being a black people and being a Muslim? He said, yes, of course. In Masalikul Jinan also, he write it. He said that when he showed him the writing, he said, don't consider my black skin as inferior. He said, Allah Akbar, God is the Almighty. God is great. And he said that is the reason why I'm a Muslim. Muhammad Ali said that the reason why I'm a Muslim because I'm a black. He said that.
He say that things that Amadou Bamba say about black people, that's why he is Muslim.
And so, he's Muslim, yeah.
That's why Muhammad Ali is Muslim, because Sir Amadou Bamba say a big thing in black people.
He's a Muslim. He's a Muslim. Yes.
That's why he is Muslim.
Parce que nee na moom dafa dem Makka, dem Égypte, dem ci réew yooyu yëpp, mu gis naar yi dañ koy xeeb. Mu gis ne pourquoi ñun ban cër la xanaa ñun waruñu nekk ñun ñuul ñu nekk ci tubaab yi, tubaab yi ne ñun ñoom ñoo am seen science, ñoo am xam-xam. Bu ñu demee ci naar yi, naar yi ñun ñoom diine ji, mais ñun lan la ñu Yàlla sédd ñun nit ñuul? Mu ne loolu nag mu di ko gëstu, di ko xool, seet ba xam est-ce que Yàlla lu mu leen sédd. Mu gis ne ci Cheikh Ahmadou Bamba, bi mu jàngee Cheikh Ahmadou Bamba xool ko, Daal nag voilà, kii ñun mooy suñu leader, mooy suñu nit ki nga xamante ne nii mooy suñu sang ci àdduna si.
He said that Muhammad Ali went to Mecca, to Egypt, to Morocco.
Right.
But over there, he observed that the white people hate him.
Yeah.
He was being hated because he was black. And he wondered, he said, I'm going to see what the Islamic religion reserved for us. What do we have as black people in values about the Islamic religion? I'm going to check. And he checked around the world till he came into Touba. He joined him in his library over there. And he saw what Sheikh Ahmadou had written about the black people, being black people. And he became a Muslim.
I wish you had pictures of that. Do you have pictures of that? Ask him if he has pictures of him with Muhammad Ali.
Ne ba am nga photo yoo xamante ni
Mu ne ndax am nga photo yow ak Mohamed Ali?
Ah, am na ko bibliothèque.
I have a library.
Really?
Yeah.
Really, yeah.
People need to see that.
Of course.
We gotta go like I gotta go see it.
Am na photo yu bari
Yeah.
Nee na nit ñi dañuy soxla di gis photo yooyu noonu, photo yi ñu comme nit ñooñu di fay ñëw.
photo na. Waaw, incha Allah dinañ ko incha Allah.
Inshallah.
Naka ñoom ñëpp ñëw nañu fi, Muhammad Ali, quelques kii, ñoom seen musiciens yi yëpp ñooñu yës, ñoom ñëpp ñëw
Cause
And musicians,
nañu.
The magician
Ñu nekk Haïti, ñoom ñëpp tout, ñoom ñëpp ñoom bi ñu dikkee fii dañ doon jooy.
American musicians, they all came here.
John Smith.
Am na si ñu nga xamante bi ñu dikkee fii ñoom
John Smith.
Yeah, John Smith from America.
ñëw na ba def, am na musicien bu mag bu américain bu
Black one.
They all crying when they hear.
jooy ne ma li ma doon gëstu ci àdduna si gis naa ko,
Yes, sir. And even Steven Seagal.
gis naa li ma doon seet.
Who?
Steven Seagal.
The actor, Steven Seagal,
Steven Seagal.
Steven Seagal, yeah.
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 Steven Seagal.
Yeah, I saw that.
He came over there, Steven Seagal.
Yeah. Mm-hmm.
Mooy ki yóbbuwoon Sëñ Saliou te mu feebaroon.
Daf doon jooy, dafa feebaroon bi mu dikkee, mais bi ko sëñ Saliou ñaanal rek mu dem wér. Ndeysaan, daf doon jooy na fii.
He was ill. Steven Seagal was ill because he couldn't swear. He can stay so many days without swearing. And he came in Touba.
He was sick. He was sick when he came here.
Sick.
He was very sick,
Uh-huh.
Very sick, yeah.
and they can't figure it out.
Uh-huh.
Yeah,
When he came here, it is Serigne Saliou who blessed him. You understand?
Yeah.
And everything going good.
Yeah.
Yeah.
Even internet, you can see a picture with a bicycle.
I did. I saw that. I saw that.
You saw
I saw that. I know Steven Seagal came here.
Okay. Now, all many personalities, so many personalities from everywhere in the world, America, the actors, films, the musicians, they come in Touba in the library. And they when come over there, they become amazing. Even there are Japanese who write books about Sheikh Ahmadou Bamba.
Waaw,
Yes.
benn japonais boo xam ne xale la, universitaire bu mag, ñëw na fi, dafa toog léegi sax tuub na. Bi muy ñëw fii tuubul, tuubuloon de, bi muy bind livre bi, mais nee na bi mu gëstoo gëstu gëstu Cheikh Ahmadou Bamba, ci la dem ba am conviction toog tuub.
He said this Japanese, when he came in Touba, he was not a Muslim. When he came and discovered who was Sheikh Ahmadou Bamba.
Est-ce que mën nga ko mosal tuuti rek li sëñ bi wax ci Afrique?
Abdul, are you recording? Abdul, are you recording?
Wax naa ko, wax naa ko, moom laa ko wax léegi.
Okay.
Waaw.
Yes, when he came in Touba, so he have read the Sheikh Ahmadou Bamba writings, and when he got in Japan now, he became a Muslim.
Uh-huh.
Now he became a Muslim.
Ne ko Cheikh Ahmadou Bamba bi mu demee Mauritanie, tubaab yi bi ñu ko jàppee yóbbu ko Mauritanie, pourquoi ñu yóbbu ko foofu? Luñ ci jublu woon, dañ ne bon, nit ñu ñuul ñi amuñu xel, loolu moo tax ñu topp ko. Mais bu ñu ko yóbbu Mauritanie te nit ñu weex ñi foofu, nit ku ñuul amul fayda, dañ ko wax ni ma ko waxee, danañ ko bàyyi topp nit ñu weex. Léegi nag bi mu demee Mauritanie, far nit ñu weex ñi nekk foofu ñoom ñu far ñoom wëlbatiku ñoom topp Cheikh Ahmadou Bamba, nekk ay taalibe,
He said, you know the reason why.
parce que jaaxal na leen ci wàllu xam-xam, ci wàllu baatin, ci wàllu gu nekk, ba ñoom naar yi ñoo mujj tuub. Gis nga leen ni ñu bare, ñu ngi fii ci kaw fi mu ne, ñu ngi fi. Am na ci naar yi nga xam fii lañ dal, ñu ngi fii ci kaw, ñu ngi julli si fii léegi ñoom.
You know, he's trying to explain to you why Sheikh Ahmadou Bamba has been sent exiled to Mauritania. Why? Because, yes, why the French colonizer decided to send him to Mauritania, exile over there.
He was on exile.
Because the French colonizers, when they sent him to exile to Gabon, and they couldn't do anything. When he came in Senegal, he said, so we are going to send exile to Mauritania over there. As he's black, he won't be considered because they are white.
Mm-hmm.
And these people who are in Mauritania have so many knowledge. And his knowledge, Ahmadou Bamba, will be disliked. Disliked, you see? And he will lose his talibes. You see, is the reason why they sent him over there.
Uh-huh.
But being over there, he showed them his hard working, his religion, His knowledge is the reason why so many Mauritanian people, white men, and they do the oath of allegiance. They do the oath of allegiance nowadays.
The Moors, yeah.
Yeah, the Moors, they become Moors nowadays.
They join him.
Yeah.
They join him. And so for the time being, there are so many Mauritanian people, white, are, disciple of Sheikh Ahmadou Bamba. Every Magal Touba, they are here, around the town here. And so they have written a big book about the witness, Ashura Al Mauritania, a Diwan, a witness, yes, Kamisli, for example, Sheikh Sidiya Baba,
Voilà, témoignage.
Uh-huh.
who said that Sheikh Ahmadou Bamba Ni'mat Awlaha, wa Islaha Kullaha Mawlaha. He said that Sheikh Ahmadou Bamba, he is, a man from God. He is a man of God. All his activities are blessing, all his activities are worshiping God.
Naka ñun du question dañoo topp Cheikh Ahmadou Bamba rek ci ñàkk xam, parce que ñun jàng nañu, xam nañu lu xew ci diine, xam nañu lu xew ci àdduna. Doonuñu rek comme ay xar noonu rek, non, dañu am dañuy dem ba gis am conviction bu wér, xam ne kii nitu Yàlla pire pire, parce que bëgguloon àdduna noonu, bëgguloon xaalis, bëgguloon daraja, bëgguloon. Bu ko neexoon mu xeex bi mu xeexee tubaab yi bi ñibbisi, bi mu ñibbisi, bu ko neexoon mu créer empire wala république wala mu, mais non, yëpp def li mu waxal nit ñi mooy dama bëgg ngeen xam seen bopp rek, xam seen Yàlla, xam Yàlla, xam seen bopp, libéré seen bopp ba xam ne tubaab yi gënuñ leen. Lu tubaab yi man war ngeen ko mën, lu tubaab yi jàng war ngeen ko jàng, lu tubaab yi xam war ngeen ko xam. Loolu la ñu jàngal loolu, waaw.
Yes, he said that we the Murid, the disciple, we don't follow Sheikh Ahmadou Bamba blindly, not to observe our activities. We learn first our religion and we follow him because he himself, Sheikh Ahmadou Bamba, taught us how to follow our religion, how to become a good Muslim. Is the reason why that we have followed him. And Sheikh Ahmadou Bamba created a good empire when he came, back. He could do that, but he couldn't. But he didn't. Do you know why?
Why?
Because he said that I put myself only in her religion. I don't mind about money or about being a king or being something like that. You see, he just mind in religion, mind about how to educate, how to make Touba a city of knowledge, a city of religion.
Donc kontaan nañ ci ñëw bi. Léegi moom nga xam ne fii ay mbokkam la fi am, incha Allahu taala, saa bu ñëwee rek nga xam ne Touba moom pour ñëpp la, waaye rawatina nag képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci der bu ñuul. Waaw, ñuy fexe ba nit ku ñuul ki xam boppam, xeebel gi ñu ko xeeb ci àdduna si, ñu fexe ba loolu deñ. Te loolu nag ci seen dañuy defaraat seen comportement, defaraat seen xel, ñu nekk nit ba nga xam ne àdduna si dañ am beneen bët bu ñu leen xool bu bokkut ak bi ñu leen di xool ci àdduna si. Loolu mooy combat bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba nekk woon, ñun tam loolu la ñu.
Okay, he said that after thanking you for coming here and joining here, he said that we black people, we have to respect ourselves, to consider that we are not inferior, we are not less, okay, we higher.
Yes. Yes.
We have just to believe in ourselves, to believe that we can make revolution around the world. We can become, somebody important in the life. Don't consider, we just said, don't consider as black skin as a skin who is inferior to you. Never. We said that we have just to challenge, okay, to have a goal achievement in our life, okay.
Nit ku ñuul ki warul la taxaw ci kanam nit ku weex muy yëg benn wàññiku wala complexe bu xalaat ne kii moo ko gën. Moom dafa war a gëm sax ne moom moo gën kii, mais warul xalaat sax naan kii suma nawle la bu nga xamante ne maa ko gën. Waaw, parce que Yàlla li mu bind yëpp, li ci li koy doxal, boo ko seetee dafa ñuul. Kaaba gi dafa ñuul. Kaaba gi nga xam ne ñun ñëpp ñuy julli bés bu ne cinq fois ci kaaba gi lay jëm, mais dafa ñuul kuk. Mbubb mi mu sol dafa ñuul kuk. Doomu aadama li am solo ci bëtam, boo ko xoolee li ci ëpp lépp dafa ñuul. Ah, yooyu yëpp ay tegtal la yu Yàlla di tegtali di wone pour ngëneelu nit ku ñuul. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam nit ku ñuul la woon.
What Hajarul Aswad.
Luqmaan nit ku ñuul la woon. Ah, yooyu yëpp tubaab yi dañ koy jéem a far pour won nit ñu ñuul yi ne yéen amu leen histoire. Mais ñun Cheikh Ahmadou Bamba, ñun dañuy bañ loolu, mais moom du ko nangu.
He said that if you are in front of a white man, Don't consider that this white man is better than you, or maybe that he has high personality than you because he's a white. No. Consider as yourself you are the best. Because black, the color of black is very important. Because the Holy Kaaba that is in Mecca is black. You know, our eyes, that is what is inside our eyes over there is black. You see, everything God has created maybe is black. The prophet of Moses was black. So the color of black is mysterious. It's very important. That's why if you see somebody who is white, maybe don't consider
Well, you said the prophet Moses or the prophet of Moses?
the prophet Moses
Prophet.
Mu ne
Moses was black.
is black, yeah.
Black.
dafa am mbokkam.
So you okay? So you believe the prophet Moses was black?
Day ba xam yonent Yàlla Moussa ku ñuul la woon.
Pare ku ñuul la.
Yeah, he's black, of course.
Alxuraan andi na ko.
Al-Quran, yes. The Quran has, city has said it. The Quran has said it. Yes.
But so what about since we're talking about making sure that we're not inferior to white people, many will say that the Arab, I mean the Islam religion is an Arab religion, a white Arab religion. We used to talk about that a little bit. So how can we not feel inferior to the white Arab if we practice the white Arab religion? Can you?
Dañu maanaam l'islam dañ ni muy jóge ci réewu arab yi, nit ñu weex yi, te ñun dañ ni nit ñu ñuul war ñoo sentir benn complexe sans seen kanam. Kon ñun nan lañ mën a pratiquer suñu religion ba gën leen a kawe ñoom, ndaxte religion bi si ñoom la jógee.
Religion du moomeelu kenn, du propriétaire boo xam ne na Yàlla il faut que mu wàcce religion bi ci benn nation, il faut mu wàcce ko ci benn nation. Mais religion bi mu dikkee néewul dama wàcc pour naar yi, wala dama wàcc pour wala nit ñu ñuul ñi, wala dama wàcc pour Afrique wala Asie wala Amérique. Non, la preuve mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba jaaxle, mu woote, naar yi dañoo bañ, ay mbokkam dañu lànk, nanguwuñu wuyu, sonal ñi àndoon ak moom, di leen rey, di leen torturer, di leen def lépp. Mais bi mu leen bëggee génn, fexe ba ñu mucc, daf leen yebal Afrique, Éthiopie, dynastie boobu nekk Éthiopie, foofu la leen yebal. Lu tax mu yebal leen Éthiopie? Ne leen foofu ay nit ñu ñuul ñoo fa nekk ñu maandu. Pourquoi yebalu leen ci biir réewu arab yi? Pourquoi yebalu leen ci seen mbokk yi nga xamante ne arab lañ? Loolu moo lay jox prouvé ne la moom loolu amul nga nekk nit ku weex wala nga nekk nit ku ñuul, ndax bu fekkoonte ne ñooñu, maanaam yonent bi, ñoom ñooñu mel nañ ñi war a mel, kon du yebal nit ñooñu mu ñu dem Éthiopie pour làqu ji foofu.
He said that it doesn't mean that religions come from Arabic people. It is their own. It's not their own. Okay, it's universal. It's for everybody in the world. But God has, in his destiny, has to send a person a message. This message can be black or white. But when he's a white, it doesn't mean that a black is not taught. Okay? Because he can say that I have sent my messenger for everywhere in the world, for every human being, for universal, because the message is universal. Islam is not universal. It's not for white only. It's not for black. At a time when the Sahaba had been beaten, has been beaten harshly, the Prophet ﷺ has sent him to go to Ethiopia, to Abashi. And Abashi, they are black. And the Prophet said that go to Abashi and stay there. Because over there, Abashi meaning that Ethiopia, not Islam,
Isa. Well, Isa. No, Isa went to Egypt.
Muhammad.
Ethiopia,
Okay, Muhammad.
No, at that moment, yeah, at that moment, it is Muhammad who was here.
Ethiopia was here.
Oh, Muhammad went to Ethiopia.
It's Muhammad who sent them to
Yeah.
Oh,
No, no, no. Muhammad was to Mecca.
go to Mecca.
And then God asked him to go to the Ethiopia because there are good white, good, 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 good black people who are in there.
Black people over there.
okay.
Because the companion has been beaten in Mecca,
Yeah, they will be safe in there.
Okay.
has been beaten very harshly. And the Prophet said that you are my companion, you have just to go and escape to Ethiopia over there.
The black people who are there, they are very good. They will welcome you. Their hospitality are very important. And the companion have gone over there. You see, that was Jafar, Sayyidina Osman, something like that. And they stay there. That show that the black people, the white people are not better than the black people. They are all the same because they came all from God the Almighty. God has said that Inna akramakum indallahi atqakum. The best of you is the most faithful person and the faithful by the black.
Loolu daf lay won ne nit ku ñuul ki mën na dem ba gën ku weex, parce que li bi di gënee nit ki deru yaram. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, papaam ku bokk papaam ndey ak baay, Abu Lahab, am na saar ci alxuraan, tabbat yadaa abi lahab. Kooku moo baayam ñoo bokk lépp, mais dafa lànk man du nekk jullit, bañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi li mu andi woon mooy yamale nit ñu weex ñi ak ñu ñuul. Surtout Bilal, bi mu fabee Bilal ne ko léegi demal nga yéeg ci kaw nga nodd. Ñu ne pourquoi muy fab nit ku ñuul di ko jox daraja boobu, muy yéeg ci kaw kaaba gi di ñu tiim nit ñi ñun ñi ñu weex? Mu ne leen Bilal bu gëmee Yàlla, gëmu leen Yàlla moo leen gën.
He said, how can I say it again? Sheikh Ahmad, the Prophet, have chosen Bilal.
Right, Bilal.
Bilal as a Muslim because he was a black. Bilal was a black. And when he has chosen him, all the white people, the Arabic said, why? Why has chosen Bilal as a Muslim?
His Wax ko baayam ba koo xamante ni mook baayam ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, lu ma xaw a rëcc moo tax ma njëkkee ci daal.
Waaw.
So there is a man that has the same father and the same mother of the father of Muhammad, Abu Lahab. Abu Lahab was a white and he hated Muhammad. And Abu Lahab was the same father, same mother of the father of Muhammad. Maybe we can say that he was a father of Muhammad. You see? And he hated Muhammad and he was a white person. You see? And he said just now that a black person, if he do his best, he practices his religion rightly, and he follows the guidance of God, he might be better than a white man. He might be better than a white man. It doesn't matter about the skin, but it matters about the action that you're doing in the life.
Receive that. Thank you.
Okay, thank you.
Thank you. Thank you. Mercy, mercy, mercy.
Thank you. So, can pray and ñu ngi ñaan.
Yeah, good prayer. You get photo.
Yeah.
Video.
Mm.